Soppi discours bi di ko taayewaat di wutaat lu ko neex te Yàlla nekkut foofu. Alxuraan ba ko Yàlla waxee li nga ëpp na 1000 at, kenn ku nekk ci ñun boo wéetee di ko jàng day mel ne yow lay waxal. Cela veut dire que mooy dafa wiise dëgg gi di ko wax, ndax dëgg rek moo sax, alxaqu saabit. Kon loolu imaam yëpp laa ciy woo ñu delluwaat ragal Yàlla, ndax sañ naa leen koo wax ndax kenn laa ci seen biir, ndax man imaam laa. Ñu delluwaat ragal Yàlla te sàmm Yàlla ci sunuy wax, ndax imaam yi seen discours bari na ci loo xam ne politique la ak di néewal doole opposition. Tey nag mën naa maa wax sax bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition, kon bu ma neexoon du ma ko wax, waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ minbar yi. Bari na nag imaam yoo xam ne dinañ wax te Yàlla tax, waaye bari na ci ñoo xam ne dañuy politigaale, nañ ko bàyyi. Gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor, ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta, bu nekkee ci xéewal bu ko ne mosal ma.
Loolu de am na.
Te nag daaw Jomaay ba mu nekkee ca kaso ba mënoon nañoo wax ba tudd ko wala ñu wax ba tudd tooñ kiñ ko tooñ. Tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barricade ko ca këram, julli jiwut di mbokkum jullit, ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ, imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne miig. Tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci, mosal ma nag mastaa ko jiitu. Man mii di wax ak yow tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee, te sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll, doon wut lu neex Macky Sall. Loolu nag nañ ci jàng, waxuma ko pour xaste, waxuma ko pour feddali lu ñaaw, waaye nañ ci jàng xam ne Yàlla rek a wóor, kenn amut doole, kenn amut kàttan, ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rek a fi nekk. Kon nag buñ demee ba jox la minbar nga taxaw taxawaayu suñ borom, fàtteel sa bopp tey waxal Yàlla. Su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw, ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmada Tidiane boo xam ne ba mu koy wax Senghor a ngi dund, soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal, parce que boobu Yàlla rek moo taxoon muy wax te Yàlla du fi jóg. Waaye nit moom jërta waxal, jërta jaamu, ndax nit moom du dara. Waaw, loolu rek laa amoon message
Mu mel ne dëgg googu nga nekk tey xañ na la sa njaboot, yaa nga ne daaw ñu ngi la fekk ci kaso bi nga jullee ko lépp ci dëgg rek. Mu mel ni même bu la dee rey dëgg moom sëñ Bara ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg.
Xam nga àdduna moom loo gis daa metti, ñun ñi ñëpp sunu way jur yi bi ñuy jur daa metti ci ñoom, waaye ndax liñ ko jëndee woon jar na ko wala jëru ku ne xam na ne xeex ak opposé wu rek dafa metti, surtout cib sëriñ sax. Waaye nag ndax li ma doon def li ma ko jënde jar na ko wala jaru ko, loolu tey yaakaar naa ne ku xool di nga xam ba xam liñ ko jënde jar na ko wala jaru ko. Man wax naa ko président Ousmane Sonko, ma ne ko toogal ngay seetaan télé di nelaw di noppalu, parce que yéen def ngeen résultat ba pare. Parce que Macky Sall fi mu jëmoon ku mën a fexe ba mu wan ñu gannaaw dem bàyyi ñu fi, loo defati rek baax na.
Mu mel ne pression bi ngeen ko teg, mu mel ne pression bi ngeen teg président teg bokk na ci li ko perturbé ba tax mu dem.
Jërul pression, jërul pression, moom sax amul pression, waaye damaa bëgg mu gën a noppalu. Ñoom Jomaay ñu gën a dalal seen xel, di dallu, di football yi, di def lépp, parce que ñoom def nañ résultat ba pare. Parce que bu dul woon ak ñoom heure bii président Macky Sall mi ngi fi jëmee réew mi foo xamante ne kenn xamul fan la.
Foofu la
Xeex biñ xeex ak moom tey la seen i jëmm, tey la seenu njaboot ba tax Macky Sall dem. Loolu comme doyul résultat doo gis résultat.
D'accord.
Premier gouvernement bi nga xam ne 25 ministres ak li nga xam ne moom la ñuy wax moo di reddition des comptes ak yooyu, tey ban jàngat ngay def ci début gouvernement maanaam Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga yooyu xëjut fii, dafa xaw a loolu dafa xaw a politique, 25 ministres ak yooyu. Waaye li mën a am rek mooy man maa ngi dalal xelu tey ci Yàlla rek lañ mën a wax. Ba beneen yoon ñu def interview wax ci àdduna ak ay ministre. Mais daal li wóor mooy ku dem ci alxuraan laaye ji nga xam ne mooy wa ma tasaa'una illa an yasa allahu rabbul alamin, boo ko adadee nga bind Ousmane Sonko, bind Bassirou Diomaye Faye, ñoo tolloo net. Loolu nag te boo defee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy fukki laa ilaha illallah. Kon nag mbir mi mbirum Yàlla la, nguurug Yàlla la, Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa koy sàmm, te na ci Sénégalais yi dalal seen xel. Dina neex, dina yàgg.
Cheikh Bara, Cheikh Bara 18 Cheikh Bara, 18 heures nit ñi tàggal muy nekk carte gi leer.
Kon baax na.
Mu mel ne Sénégalais yi dañoo meroon waaye dañoo toogoon di xaar 18 heures premier tour mu jeex tàkk.
Waaw, loolu leeroon na bu yàgg. Koor gi wàññi na ci dara, génnuk Sonko kaso wàññi na ci dara, parce que bari na ñoo xam ne bi Sonko génnee kaso seen xel dal na, dematuñ, defuñu dara. Mais bu fekkoon Sonko mi ngi ci kaso bi, 80% dañ ko gis ci élection yi, parce que nit ñi boo waxee, boo bëggee dégg-dëgg, Ousmane Sonko lañ bëgg, te liñ doon def yéene lañ ko booleel, moo tax ñu woor di wate.
Dañu dégg ñu bari naan toog toog muy dox, ñu am ñu si gis seen bopp.
Loolu moom ay kii la rek, ay tooñante la, kenn toogul muy dox. Waaw, parce que kenn ku nekk boo toogee du dox.
Mais gis nañ Oustaz Modou Fall di gis boppam.
Xanaa di santaat Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di.
Di balu ak ñëpp ci réew mi, di leen bal ak aussi. Tey nag bisu mbégte la, ndax imam bi yoroon waxtaan bi laataa imam ratib bi di yegsi dafa wax ci maandu. Imam bi ñëw di deretu yo Serigne Touba, deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di wax ci tapp, daa di wax ci yërmande. Sunu xel dem ci ay aay yu tedd yu nekk ci Alquran, surat Al-Ghashiya: fiha aynun jaariya, fiha sururun marfua wa akwaabun mawduha wa namaarixu masfuufa wa zarabiyu mabsuusa. Yooyu lay interpellé tey jii le président Bassirou Diomaye Faye, di interpeller son premier ministre Ousmane Sonko, ginnaaw suñu leen ñaanalee ak sant bi Yàlla defee ñoom ñu tàbbi ci bopp réew mi, ndax ñun suñu yéene moo doon alternance am ci réew mi. Ñu xeex ci 12 at, te Yàlla may ko le président Bassirou Diomaye Faye. Mu amoon yéene moom ne Ousmane Sonko la bëggoon mu nekk président, ba tey Yàlla yéenam jooju mu def ko ca moom. Ma leen di woo ne leen ginnaaw ni ñu bëggee assainir suñu ay finances publiques ak niche fiscale yi nga xam ne ñu ngi koy wuti, nañu dresser une chaîne de solidarité, mun tuddee ko la solidarité triangulaire, loo xamante ne dañ koy tëgg ci ñetti bànqaas. Bi ci jiitu mooy le ministère des cultes et de la solidarité nationale, ba ca topp mooy le fonds de solidarité nationale, beneen bi mooy le haut conseil de la solidarité nationale, mu mun a remplacer le CES ak le HCCT. Maa ngi leen di woo ndax loolu le suñu xasee ba tëgg ko, Sénégal ci 5 ans yi dana nekk une puissance économique de renommée mondiale. Maa ngi ñaan Yàlla li nga xamante ne Julius Nyerere mujjewu ko réussir, li nga xamante ne Thomas Sankara mujjewu ko réussir, li nga xamante ne kii di Nelson Mandela ak yeneen leader yu mag yi bëggoon ko te amuñu ko, te tey jii mu tàbbal ko ci loxo Bassirou Diomaye Faye ak loxo Ousmane Sonko. Maa ngi ñaan seen daraja boobu, yal na Afrique yëpp gis ne liggéey nañu Sénégal ba mu nekk le modèle économique bi ëpp solo ci àdduna bi. Maa ngi ñaan seen projet bi ñu tëral te muy suñu projet ñun ñëpp, ndaxte ñun 10 at yi, 5 at yi ñu jëm, ànd ak ñoom Ousmane Sonko mooy suñu wareef, ànd ak ñoom gunge leen ci suñu xel, ci suñu xalaat, ngir Yàlla dimbali ñu ba lépp loo xamante ne sutura la ci réew mi ak yëkkati ko ñu am ko, incha Allahu taala. Moo doon le message. Jërë ngeen jëf.
Nga gisee rupture bi?
Ah, xanaa di santaat Yàlla ba li tabaski loolu la ci ñun. Tabaski loolu mooy jàmm ju rëy mu tàbbi ci loxo Bassirou Diomaye ak loxo Ousmane Sonko. Du ñu def loolu, sant Yàlla rek. La hawla wala quwwata illa billah, il n'y a de pouvoir et de force qu'en Allah. Yal nañu Yàlla dolli sutura ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.
Fallou.
Sa numéro.